Voilà mbokk yi, fii ngeen gis ni sama ginnaaw, fii mooy daaray Koki. Fii bokk na ci bërëb bi nga xam ne lañu tuddee xalka jàngu Fallou Kébé. Fii moo nekkoon bërëb bi ñu tuddee jàngu Fallou Kébé. Man fii laa doon jàngee exactement. Gis ngeen sama ginnaaw, ngeen di gis ni fee xale yi toog foofu moo nekkoon suñu bërëb, mooy suñu xalqa. Foofu la ñu tuddee jàngu Fallou Kébé. Kon fii ngeen di gis yëpp, fii mooy jàngu Fallou Kébé. Kon macha Allah, fii mooy daaray Koki. Ci ñi nga xam ne dañoo xamul fan mooy daaray Koki wala lan mooy daaray Koki, kon daaray Koki ngi nii. Fii nag bokk na ci bërëb yi nga xam ne doon naa ko fréquenté lool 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 lool, ndax bërëb la bu ñu tuddee kër gi la ñu tuddee kër Bambara yi, waaye nag ay saraxole fi nekkoon, ñu tuddee ko kër Bambara yi. Waaye macha Allah, ay nit yu baax lañu, macha Allah. Ma amoon fi ay xarit lool yu bëree bëri bëri bëri, macha Allah. Gis ngeen daara jaa ngi nii, fii mooy daaray Koki. Fii mooy ñuy tuddee saal ba, moom leen tuuti ngeen gis. Fii mooy saal ba, comme ni ngeen ko gisee, fii mooy saal bi. Fii laa doon liggéey. Incha Allah xam naa dinañ àgg ci biir expliquer leen. Ok, fii ngeen di gis ni nag, fii mooy saal bi, fii mooy saal bi. Fii laa daan jëlee añ andi ko fii, daal di ko yéegal ci kaw. Loolu lañ daan tuddee añu étudiants yi, loolu lañ daan tuddee añu étudiants yi. Kon ñun bokk na ci ñi nga xam ne ñoo daan yendu añ bi, daal di ko andi fii. Fii laa doon liggéeyee. Kon macha Allah, fii mooy li ñu tuddee saal. Ok mbokk yi, gis ngeen fii ma taxaw nii, fii moo nekkoon suñu magasin. Fii la ñuy wax, mooy muy wax daan magasin. Fii lañ daan denc suñuy bagage, fii laa dañ denc suñuy gaal. Maanaam bu ñu waxee gaal mooy mbir yi nga xam ne fa lañ daan denc suñuy yére ak et cetera daal, lépp li nga xam ne suñuy bagage la, suñuy affaire, foofu lañ daan denc suñuy valise. Kon fii moo nekkoon magasin bi, macha Allah. Fii moo nekkoon magasin waa Sall, macha Allah. Kon fii mooy daaray Koki. Pour wax leen tuuti rek sama biographie, fii mooy daaray Koki. Naa leen fii moo nekkoon suñu magasin bi, macha Allah. Et puis tamit comme ni ngeen ko gisee nii rek, macha Allah, comme ni ngeen ko gisee, fii yëpp bërëb la yi nga xam ne dañ fi daan gis ngeen kon yëpp dafa bokk ci nekk xale yi, ci bërëb yi nga xam ne fii lañ daan fanaan, néeg yi lañ daan fréquenté, macha Allah. Kon ba ci ruq ba ngeen di gis, macha Allah, lii yëpp ay néegu dong la. Kon yii dafa bokk ci daara ji, bokk na ay bërëb yu bëree bëri incha Allah yoo xam ne di ngeen ko gis bu soobee Yàlla, bi iznillahi taala. Ok mbokk yi, fii mooy ëtt bu mag bi, fii mooy biir daara ji carrément. Fii nag bu ñu mënoon tuddee, fii mooy quartier général. Kon fii mooy quartier général bu daaray Koki, macha Allah. Fii mooy kër bu mag bi, néeg bi ngeen di gis nii yëpp néegu ñax la woon, ñu changé ko def ko. Moo nekkoon néeg ki nga xam ne mooy fondateur daara ji, mooy Cheikh Ahmed Sakhir Lo. Kon néeg bi ngeen gis nii néeg ñax la woon, macha Allah, ak évolution daara ji ñu daal di ko tabax léegi. Gis ngeen garab bi ñi ngay gis fii nii, fii ñu taxaw nii, garab bi ci wetam amoon na lu ñuy tuddee mbalka, maanaam réservoir d'eau, mais bu ñu tabaxoon en ciment, loolu la ñuy tuddee mbalka. Gis ngeen yëpp, macha Allah, garab bi am na ay xalka yu fii jàngale. Kon fii ma taxaw nii mooy saal bi, fii mooy daara yi yëpp ci daaray Koki la bokk, macha Allah. Daaray Koki, macha Allah, gis ngeen ko. Macha Allah, fii mooy daaray Koki ni ngeen gis ne ndongo yaa ngi nii. Ku xamul woon daaray Koki, daaray Koki ngi nii. Fii nag fii lañ daan waa daara ji, xale yi ndongo yi fii lañ daan ndekkee, di fi añi, di fi reere. Fii bokk na ci bërëb yi nga xam ne fii lañ daan ndekkee, des fois fii lañ daan reere. Waaye añ bi moom ci ginnaaw fële la incha Allah, mais yëpp nañ ko jël bu soobee Yàlla. Kon fii mooy daaray Koki, macha Allah. Gis ngeen lii yëpp ci daara ji la bokk, mbokk yi. Lii yëpp ci daara ji la bokk, macha Allah. Muy fii mooy jàng Idrissa, fii lañuy tuddee jàng Idrissa. Kon gis ngeen lii yëpp ci partie daara ji la bokk. Waaw, fii doo bokk ci partie daara ji. Ñi ngeen gis booyee taxaw foofu la ñuy tuddee xalq Idrissa, jàng Idrissa, macha Allah. Kon fii mooy daaray Koki, macha Allah. Gis ngeen Ok mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Kon gis ngeen fii yëpp ci xalqa yi daara ji la bokk, macha allah. Fii mooy daaray Koki. Fii tamit ci bërëb jàngukaay la, bërëb jàngukaay bu mag la. Mbokk yi, lii yëpp bokkut ak beneen côté bi ma njëkkoon filmé. Kon gis ngeen lii yëpp ci bërëb daara ji la bokk. Léegi fii ngeen di gis nii ma taxaw nii, garab gi ngeen di gis, garab niima bi, fii la ñuy tuddee xalkatu jàngu Assane Sène ak jàngu Babacar Sène. Bu ñu waxee nag ci daaray Koki jàng Ababacar Sène ak jàng Assane Sène, xel fu muy dem mooy ñi nga xam ne ñoo daan garder prison. Bu ñu waxee prison daara ji nag, foofu la ñuy tuddee Daaru Salaam. Daaru Salaam bu ñu ko waxee mooy fi nga xam ne xale yi tëy yi ak xale yi daawul mokkal, xale yi daan daw jàng, xale yi nga xam ne ñu daan fàq, ñoom ñëpp fii lañ leen daan denc pour bañ ñu daal di raw. Fii la ñuy tuddee nag Daaru Salaam, macha allah. Kon fii la ñuy daal di denc xale yi nga xam dañuy të ba pare, macha allah, xale yi nga xam ne aussi dañuy daw jàng wala ñi nga xam dañuy bëgg a fàq, ñoom fii lañ leen daan téye pour bañ ñu génn daara ji, macha allah. Kon fii yëpp dafa bokk ci secteur daaray Koki, macha allah. Yëpp ay xalka fi nekk, fii yëpp ay bërëb jàngukaay la. Léegi nag fii la ñuy di añee, fii lañ daan séddale añu daara yi, añu daara ji, maanaam xale yi fu mu leen njëkkoon woon sànq foofu la ñuy reere, waaye fii la ñuy añee. Fii moom mooy bërëb spécial fu xale yi di añee, te macha allah musta soppeeku ba léegi fii la ñuy añee, macha allah. Mooy garab yi mag yi ngeen di gis fii nii yëpp, xale dañ fiy sàpp, ñoom ñëpp ay suq fii, bokk ay ndab, bokk ci ay bool yi di añ, macha allah. Ok, fii yëpp dafa bokk ci partie daara ji, macha allah. Fii nag aussi yi ngeen di gis yëpp ay néegu dongo yi la, ñoom ñëpp fii lañ fanaan, macha allah. Kon gis ngeen fii yëpp daan naa fréquenté, fii lañ daan wër, fii lañ daan foowee, macha allah. Ok mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, fii mooy daaray Koki, macha allah. Fii sama ginnaaw nii lañ tuddee Daaru Salaam. Fii la ñuy denc xale yi nga xam ne dañuy daw jàng, booy ba doo jàng rek, ak ñi nga xam dañuy bëgg fàq, ak ñi nga xam ne maanaam dañoo të ba kenn mun leen téye, ñoom la ñuy denc fii. Waaye denc ñu leen ngir buntu xatal leen wala toroxal leen, déedéet, lépp bëgg rek ñu tegu ci yoon moo tax ñu daal di leen téye fii nga xam ne ñu tuddee Daaru Salaam. Kon fii mooy daaray Koki. Bu ñu waxee nag Daaru Salaam, man mii taxaw di wax ak yéen, dugg naa fi, ñam naa fi ba dugg ci néeg ya, fi ñu tuddee néeg ya, nga xam ne mooy bërëb yi gën a tàng, yi gën a métti, macha allah. Mu mais riicu amu ci benn riicu lu dul son di dolli di sant Yàlla rek ci mbégte bi nga xam ne ak xéewal bi nga xam ne defal nañ ko ba mënuñu def leen lu dul muñ ba lii jeex, di mokkal fi alquranul karim, di ñaanal ki nga xam ne moo sanc daara ji di Cheikh Ahmed Sakhir Lo, Yàlla na ko Yàlla gën a fay ko yiw alquranul karim, gën a yokk ay yiwam, gën a ful ay yiwam, ba tey kenn amul fayam, macha allah. Vraiment def na lu rëy, di daal di kontaan rek, ndax fii képp ku fi jugee nga mokkal fi alquranul karim doo riicu dara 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 ci sa àdduna. Kon Yàlla na Yàlla defal jàmm, incha allah. Aca kon ñu xool suñ benn mbokk mu daal di tari, muy kenn si dongo yi daara ji, macha allah, mu tari ñu alquran bu neex bu yem rek, incha allah. Aya Fallou, bismillah, tari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Macha allah. Am ngeen xam ko. Ok ba ay leen ko mu jàll. Kon gis ngeen lii yëpp ci ginnaaw kër gi ngeen di gis bokkul ci daara ji, mais këru jàmbur la, ñu tuddee ko kër yaatoo la, macha allah. Kon yoon wi moo jëm ci yoonu hôpital bi, yoon wi moo jëm ci yoonu hôpital bi. Kon lii mooy daaray Koki, macha allah. Lii yëpp ci daaray Koki la bokk.
Mooy daaray Koki. Ku xamul woon daaray Koki tey di nga gis lii daaray Koki, macha Allah. Kon gis ngeen lii yëpp, macha Allah, ñu ngi koy gën a amélioré waat daara ji. Vraiment gis ngeen am na évolution bu incroyable, am na changement bu rëy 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 bu am fii ci daara, macha Allah. Mbokk yi, kon gis ngeen fii ma leen won nii léegi nag mooy tabax yu bees yi, mooy évolution daara ji. Fii mooy kër jigéen ñi maintenant, mooy jigéen ñi léegi fu ñu dëkk, fu ñu féetee, macha Allah. Kon gis ngeen tabax bu bees fii yëpp, fii lañ daan tuddee kër machine ba. Lii ngeen gis yëpp amu fi woon. Tabax yu bees yi yëpp daanaka ay néegi ñax la woon, mais gis ngeen évolution daaray Koki, macha Allah. Kon fii mooy kër jigéen ñi. Après incha Allah dinañ àgg ci biir. Ok, fii ngeen di gis nag, fii laa doon wax ni mooy kër jigéen ñi enseignant, mooy léegi jigéen ñi daanaka nekkatuñ fii, léegi dañoo toxu dem seen tabax bu bees. Kon loolu yëpp dafa bokk ci évolution daaray Koki, macha Allah. Fii moo nekkoon kër jigéen ñi. Fii nag bokk na ci bërëb yi nga xam ne fii laa njëkkee commencé jëlee añ bi. Jigéen ñi tam bañ toxoo ma daal di leen topp fu ñu toxoo rek daal di fa jëlee añ, macha Allah. Kon fii moo nekkoon kër jigéen ñi bu njëkk ya. Fii lañ daan, fii laa doon jël see cere bi, fii laa doon jël see lépp lépp lépp, macha Allah. Ok, kon fii ngeen gis ma taxaw nii, fii ci ginnaaw Daaru Salaam la, macha Allah. Yëpp ci dongo yi daaray Koki lañ bokk, ñi ñëpp ci daara ji lañ nekk, macha Allah. Ñooy dernière génération bi, mais comme ni ma leen koy waxoon ne dafa mel ni nag dernière génération bi ñoo ñu dàqale, ndax xool leen seen lex yi ak biir yi ngande yi. Booy xanaa ginaar ngeen di ndékkee yéen, macha Allah. Boo yaa ngi ni. Kon mbokk yi, lu waay mën ci defar daaray Koki, lu waay mën ci jàppale daaray Koki, nañ ci jàpp, ndax ku jàppale daaray Koki sa bopp rek nga ko defal. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Ñii soxla nañ ndimbal, ñii soxla nañ jàppale. Yàlla leen Yàlla dolli dimbali, Yàlla leen Yàlla dolli dimbali. Bu laal ni booy, moytu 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 moytu. Kon ñii ñooy daaray Koki, mbokk yi. Boo leen déggee daaray Koki muy ñii, kon soxla nañ ku leen jàppale, soxla nañ ku leen dimbali, soxla nañ ku leen wéetali. Kon lii moo tax ñu tuddee daaray Koki woote ndaje bi. Kon Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Amiin. Mbokk yi, kon gis ngeen fii mooy porte principale bi, comme ni ma koy waxoon. Kon daaray Koki fii mooy porte bu mag bi, fii moo jëm ci biir daara ji comme ni ngeen ko gisee woon, macha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñuy topp ci Daaray Koki TV. Ñi ngi fii nag ci Koki. Koki nag di dëkk bu yàgg lool sax ci taarixu réew mi, comme niñ ko mën a waxee. Ni ngi ko sosoon ci atum 1725 jàpp 1733 ci sëriñ bu mag bu ñuy wax Sëriñ Makhtar Ndumbe Diop. Koki nag génnee na ay kàngam yu bëree bëri, bokk na ci kàngam yooyu noonu moom mooy Daaray Koki, comme niñ ko mën a waxee. Niñ ko sosoon ci atum 1939, ki ko sosoon di Alhaaji Ahmad Sakhir Lo. Ñoom nag dañuy faral di amal chaque année li ñu tuddee rencontre annuelle, muy ndaje boo xam ne ci la ñuy dajale képp koo xam ne jaaroon na ci daara ji ni koy amal. Ren ji nag incha Allah moo war a nekk 40e édition bi, ni war ko amal incha Allah ci le 26 bii nii, muy le 26 décembre 2021, tolloog dimanche bii di ñëw. Tey nag ci vendredi bi dañ leen présenté programme bi rek, gannaaw bi ñu toppee xutba gi nga xam ne al imaamul akbar di Alhaaji Ibrahima Lo mi ngi ko doon def léegi nii. Programme bi nag ni muy tëddee léegi nii, si kanam tuuti incha Allah dinañ amal ay panel. Panel yooyu noonu nag bokk na ci benn sujet boo xam ne tànn nañ ko, mu nekk sujet bu am solo, muy institut islamique de Koki, réalisation et perspective. Maanaam institut islamique de Koki, muy daara ji nga xam ne ci lañ nekk nii, réalisation yi nga xam ne def na ko ak gis-gis yi nga xam ne moo nekk ci kanamam. Panel boobu noonu nag danañ ci ànd ak al oustaz Ahmad Diop, mu war cee dalal docteur Ahmad Mokhtar Lo ak oustaz Ahmad Diop. Ahmad Lo mi ngi war a am nag tey ci vendredi bi, war a tàmbale léegi nii incha Allah à partir de 17h jàpp 18h30. Danañ ko topp ci plateforme yi comme ni mu waree. Bu ñu paree ci loolu noonu incha Allah ci vendredi bi ba tey danañ amal beneen sujet boo xam ne sujet bu am solo la, mu ñeel ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji, muy association des anciens de Koki, création et évolution. Maanaam ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji, création yi nga xam ne moom la ñuy def ci seen i liggéey ak évolution yi nga xam ne am nañ ko ci seen i jàng wala seen i liggéey. Panel boobu noonu tamit al oustaz Ahmad Bamba Lo moo ko war a amal léegi nii, war cee jàkkaarloo ki nga xam ne mooy al oustaz Massamba Diop. Massamba Diop nag bu ñu ko waxee moom mooy ki nga xam ne moo jiite association bi, nekk secrétaire général de l'association des ressortissants de l'institut islamique de Koki. Programme boobu noonu nag tey ci vendredi bi lay am incha Allah à partir de 20h15 jàpp 21h. Bu ñu paree loolu noonu tey ci samedi bi suba incha Allah, bu ñu paree loolu tey ci vendredi bi suba ci samedi bi incha Allah dinañ amal ay panel tamit encore. Biñ ci mën a wax moom mooy sujet bii ni leen indil, moom mooy le waqf et son rôle de soutenir les établissements islamiques. Waqf na bu ñu ko waxee ab kees la boo xam ne ndimbal boo xam ne ay xeetu ay daara wala li nga xam ne moom mooy mu assasaat yi, li ñuy tuddee ay établissement, ñun ñoo koy faral di ko amal. Daaray Koki nag kenn demul mu des, mu am ci loolu noonu. Ki war a def panel boobu noonu moom mooy al oustaz Dame Khoule, war cee ànd ak docteur Moustapha Wayel, moom mi nga xam ne moom lañ dénk waqf bi fii ci daaray Koki. Suba lay am incha Allah ci samedi bi à partir de 19h15 jàpp 20h.
Ni tëjee panel yooyu noonu ak panel bu am solo boo xam ne danañ ko amal incha allah ci le rôle des écoles coraniques dans le développement. Mu nekk sujet bu am solo. Man mii taxaw fii di Mouhamadou Amine Guèye, maa ko war a présenté, war cee ànd ak Alaaji As Ndaw ak Moubarak Lo, nekk économicien, nekk en même temps tamit nekkoon ancien ministre fii ci Sénégal. Mi ngi war a am à partir de 20h15 jàpp 21h incha allah. Noonu la ñuy tëjalee panel yi. Bu ñu xëyee suba muy dimanche boobu noonu incha allah, ci la ñuy amal cérémonie officielle, ndax daje Koki bu ñu ko waxee dafa war a am cérémonie boo xam ne moom moo koy mooy nekk cérémonie de clôture. Cérémonie de clôture boobu noonu nag incha allah dina tàmbalee ci à partir de 9h jàpp 13h, ci teewaayu autorité administrative yi ak autorité religieuse yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg alxuraan, safoo alxuraan, di sopp alxuraan. Comme niñ leen ko waxee nag, sujet bi nga xam ne moom lañ tànn ren ji muy éducation islamique face aux défis contemporains, maanaam moom mooy njàngaleem ak yaru l'islam ak jafe-jafe yi nga xam ne moom lay jànkonteel jamono jii nii, nan la ñuy fexe ba teg ci ay programme. Niñ leen ko mën a waxee nag, ndaje baa ngi nii, yéen a ngi gis gars yi ñi ngi sama ginnaaw, ñi ngi ci préparation yi tey ci vendredi bi. Suba incha allah ci samedi bi la ñuy yeggali, dimanche bi nag lañ koy tëj comme niñ ko mën a waxee ak ñaanu sëriñ bi. Kon ni ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen invité pour ngeen suivre suñuy ak suñuy plateforme yi nga xam ne moom lañ def, plateforme digitale yi, moo xam ci YouTube bi la, moo xam ci Facebook bi incha allah. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax.
Ok, salaamaaleykum mbokk yi. Léegi fii moo nekkoon léegi xabru bu bees bi. Xabru bi mel woon ni dafa simple woon, waaye gis ngeen mujj fee nañ ko, waaye di ñëw beneen xabru, macha allah. Léegi fii mooy xabru ki nga xam ne moo fondé daara ji di Cheikh Ahmed Sakhir Lo, macha allah. Yal na ko Yàlla gërëm te yërëm ko te yokkal ko ay yiw, macha allah. Kon fii mooy bërëbam, fii mooy fiñ ko denc, macha allah. Ok mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee fii yëpp, macha allah, fii mooy seen jumaa ji. Kon gis ngeen évolution daara ji, macha allah, vraiment. Gis ngeen lii mooy seen résidence bu bees bi, lii mooy résidence daara ji. Tabax yi ngeen di yëpp ci daara ji la bokk, macha allah. Mais yii bon fi nekk jamono ji yëpp, lii yëpp dara amu ci, dara nekk fi woon. Gis ngeen résidence yi, jumaa ji, macha allah. Seen résidence baa ngi noonu, ñu tuddee ko résidence Cheikh Ahmed Sakhir Lo, résidence Cheikh Ahmed Sakhir Lo, macha allah. Kon gis ngeen résidence bu yéeme, macha allah. Ok mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee fii, résidence baa ngi nii ba tey ci beneen boor bi. Kon gis ngeen lii yëpp ñu tuddee ko résidence Cheikh Ahmed Sakhir Lo. Kon lii yëpp dafa bokk ci daara ji, mais lu bees la fi nekk loo xam ne bokk na ci mbir yi nga xam ne mooy évolution yi bees yi, macha allah. Kon fii ma taxaw nii ci yéen, gis ngeen mooy jumaa ji ba tey, macha allah. Fii yëpp bërëb jumaa ji la. Karo yi ngeen di gis nii, fii lañ daan ñëw guddi bi, mag ñi comme mag ñi, fii lañ daan ñëw guddi bi di si nafar, di jàng seen i dars pour mun a mokkal dem tari bu ñu xëyee fajar bi, macha allah. Kon fii bërëb bi bokk na bërëb yi nga xam ne bokk na si ñi nga xam ne daan nañ jaabante fii ngir mën a tari seen i téere, macha allah. Des fois ci ruq yi lañ dem toog. Ok mbokk, kon gis ngeen ba tey fii ngeen di gis yëpp mooy buntu jumaa ji, buntu bu mag bi, macha allah. Comme ni ngeen ko gisee, fii mooy buntu jumaa ji mag ji, ndax jumaa ji ngeen di gis tap bu leen fàtte doon na fi nodd. Man tamit bokk naa ci ñi nga xam ne dañ daan noddu, maanaam bokk naa ci ñi nga xam ne dañ leen boole ci noddukat yi mag yi fii si jumaa ji, macha allah. Kon fii ngeen di gis fii mooy daaray Koki yëpp, macha allah, ci jumaa ji la, mooy jumaa ju yaaññi te yéeme, macha allah. Xam naa du yàgg tuuti ñu dugg ci biir won leen bërëb jumaa ji, incha allah, won leen jumaa ji ñu fa demee ni. Mais Koki, pour wax leen ci gàttal rek, daara bu yéeme yéeme la woon, ndax amoon na ay jamono yoo xam ne gaa métti woon na lool lool, kenn werantew ko, métti woon na lool lool lool. Waaye gis ngeen borom subhanahu wa taala ci won leen ne képp ku muñ daal, waaw, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yadiu ajral muhsinin. Comme ni ko wax suratu Yusuf, Yusuf alayhi salaam nee na képp ku muñ te ragal Yàlla daal, borom saltaal na nga xam ne du koy neenal payoor ñi nga xam ne ñuy rafetal. Kon Ahmed Sakhir Lo dafa bokk ci ñi nga xam ne vraiment dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dafa muñoon, dafa bokkoon ci ñi nga xam ne doon rafetal, di ñaan na di ko ñaanal rek borom subhanahu wa taala, yàlla na ko Yàlla yokkal ngërëm, yàlla na ko Yàlla jéggal, yàlla na ko Yàlla teeroo ko ci firdawsil ala yu gën a kawe yi, macha allah. Lii yëpp jëfam la, gannaaw Yàlla lii yëpp jëfam la. Voilà mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Kon ngeen gis ngeen fii ma taxaw ni lu mu leen wonoon sànq muy bërëb jumaa ji, macha allah. Fii mooy daaray Koki.
Ñi nga xam ne dañ daan laaj ci fan mooy Kokki ak Kokki nu mu mel, bëggoon xam nu Kokki mel, te Kokki ngi nii. Gis ngeen évolution daara ji, macha Allah, yii yëpp ci évolution yi la bokk. Fii ma taxaw nii maa ngi ci wetu jumaa ji, incha Allah, kon ni ngeen ko gisee, macha Allah. Ok, léegi mbokk yi, dugg nañ ci jumaa ji, macha Allah, comme ni ngeen ko gisee, jumaa ju yéeme la, ju yàññ. Fii yëpp buñ koy liggéey, maquette yi ñuy diis yëpp bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ko wàcce woon ci camion bi. Mais macha Allah, macha Allah, vraiment jumaa ju yéeme la. Macha Allah, jumaa ji ni nga ko defee, c'est très ingénieux. Macha Allah, taaru na, rafet na, yàññ na, macha Allah. Comme gis ngeen lii yëpp jumaa ji la, macha Allah, muy anam bu yéeme buñ ko tabaxee, macha Allah.